Yadaaké TV, Yadaaké TV, Yadaaké TV, Yadaaké, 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 Yadaaké.
Benn adresse la, lii du mburu mburaake la. Yow mi bëgg image yu baax yu jaar yoon, wuy ma, saa su ne munoo ko tardé. Adresse benn rek, abonné leen Yadaaké, abonné, abonné, abonné Yadaaké TV. Xoolal lépp loo musul gis fenn rek, yaa ngi ci biir Yadaaké, da nga koy gis. Ay gars yi, Yadaaké TV.
Yadaaké, Yadaaké, waa Yadaaké TV, xale yoo xamante ne dañoo mën li ñuy def, nekk samay rakk, nekk samay doom, ah kontaan lool ci ñoom, ñu di am image yu rafet, macha Allah. Yal na leen Yàlla lafal cat. Li ngeen bëgg yéen a ko xam, yal na leen ko Yàlla defal. Yadaaké TV ne xoolal ku am sa programme.
Yadaaké, Yadaaké, Kumba Sekk Yadaaké, Kumba Sekk Yadaaké. Yadaaké TV, Yadaaké TV, Yadaaké TV. Bàyyi leen seetaan bi tey abonné, dee leen bës kolos boobu ñu naan kololang koloj.
Musiba série la boo xamante ne nii ay faits divers la. Fait divers nag boo ko déggee, maanaam thème bu jeex danañu wéyalaat beneen thème. Thème boobu mën na dem 2 ba 3 ba 4 épisode, waaye bu histoire boobu jeexee dañuy jàllaat ci beneen histoire.
Yaay, am naa jaaxle lool de.
Ci lan?
Bàyyi sax 6 weer a ngi nii, xaw ma 7, dégguma ko, xaw ma dara ci lu mu nekk. Ma am jaaxle lool.
Soxna Fat Bintou, Baye Assane day loo ci jaaxle benn, jaaxle naa ci téeméer. Ndax man Baye Assane damay tëdd ba guddi di ko xalaat, di ko xalaat ba léeg-léeg sax damay jël sama portable di ubbi pour xool réseaux sociaux, pour gis ci photo WhatsApp am doxatul, Facebook am doxatul, xaritam yi nga xam ne sax ay ameem lañu, ku ma ci envoyé message laaj ko mu ne moom moom Baye Assane dëkkuñu, nekkuñu. Man fi mu ne damaa jaaxle trop, sama bopp ubbu na. Waaye nag Yàlla baax na daal, nañ ko ñaanal rek. Xam naa daal fi mu ne daal doy na waar waaw.
Yaay, li dalul xel de, sama doom ji maa sànku.
Sànku? Baye Assane du mës a sànku. Liggéeyu ndey yàgg naa wallu ndaw ci àll, te liggéeyal nga ma fii loo xam ne am nga sama ngërëm. Gërëm naa la budul benn budul ñaar, te fu mu mënti nekk incha Allah am naa yaakaar ni ak lu ko mënti dal rek dina mujj ñibbisi fii ci kër gi. Dina metti loolu nag xëy na, waaye du mës a daal, ndax yow miy ndeyam liggéeyal nga ma, am nga ngërëm, sama ngërëm ci yow du mës a deñ. Te liggéeyu ndey yàgg na wallu doom ci àll. Yàlla na ko sa liggéey wallu, yàlla na Yàlla delloosi ko ci jàmm ba nga gis ko. Nañ ko ñaanal rek incha Allah. Xam naa nag ñàkkul mu nekk ci ay problème wala dara, waaye lu mu mënti doon nañ ko ñaanal jàmm rek, mu ñëw ak jàmm incha Allah. Yàlla na ko sa liggéey wallu. Man nag xam naa damay ñëw egg jàng bu ma demee rek joxe sama lettre, comme kër gi yow doo nga yaa fi nekk, da ngaa wéet nii, xam naa duma fa yàgg, mais bu ma joxee sama lettre, sama enveloppe rek incha Allah maa ngi wàññeeku ñëwaat.
Musiba série la boo xamante ne nii ay faits divers la. Fait divers nag boo ko déggee, maanaam thème bu jeex danañu wéyalaat beneen thème. Thème boobu mën na dem 2 ba 3 ba 4 épisode, waaye bu histoire boobu jeexee dañuy jàllaat ci beneen histoire.
Xoolal, dama la ko ñaan nag, damay décrocher kii parce que dafa ma sonal, mère Mala la, mais ngir Yàlla bul wax. Yaa ngi dégg? Su ma ko déggee sax fi la ma nil problème. Allo, allo, mère Mala, tee ngaa wax nga bàyyi sa jikko bi. Ah mais pourquoi pas nga wax, fii kenn nekku fi. Di nga may seetlu mel ni comme ku yor benn liir quoi. Yow da nga maa mën a tere def ma la ma bëgg a def. Ah, dafa génn. Sa doom moo génn moo tax mënoo fi ñëw nii. Waaw dara, kon si kanam bu ñëwee nga jaar. Ok, d'accord. Dafa soof quoi.
Mais wax ma loolu. Lu mooy mère Mala?
Je bul poser question nag ah.
Eh, yow laay waxal de.
Maa ngi lay tontu de.
Il est temps nag ma xam kuy mère Mala. Yow mënoo fee ñëw ba dem te mère Mala mi woowu la.
Bébé, kii benn plaignant la rek, comprendre nga, daf fiy faral di jaar rek, maa loolu noonu.
Xanaa moom ma ñëw fi lay bañ plaignant bi.
Xoolal, da nga bëgg a dégg-dégg. Mère Mala moom mooy fay appartement bi ma dëkk man.
Mu ni?
Mère Mala moom mooy fay fii. Mais loolu du paf, loolu yëpp du ci yaa ma gën a xam.
Moo tax de man sonn naa ci turu mère Mala, mère Mala war naa koo xam nag.
Moom la déranger, yow xamal tur bi rek jeex na, bul jéem xam moom ki mu doon.
Waruma xam mère Mala daa kan la. Yow daal loolu nga gis.
Jàpp teel loolu rek, teel mère Mala rek.
Ah kon baax na.
Wala nga bëgg mu tuddee la jànk Mala yow? Dama lay laaj.
Yaa ngi ci jàmm? Alhamdulilah. Mi ngi nii toog, mi ngi nii sama wet. Dëgg la kay, maa ngi lay dégg bu baax a baax. Dëgg la moom, loolu moom kenn waxatu ko. Dëgg la. Waaw, ma ni li nga wax lépp dëgg la, waaye il faut nga may ma tuuti nag, il faut nga may ma tuuti, ndax dama waxtaan ak gor ba pare, te man bugguma samay wax di teggeeku, te bëgg naa lépp lu ma lay tegal rek mu doon leer nañ. Mu bëgg nga muñal ma tuuti rek, incha allahu rabbi. Waaw, ma waxtaan ak moom, su ma fa jógee dinaa la def, dinaa la leeral. Yow may ma rek, yow doom ji sa doom la, ñoo ko bokk. Waaw, may ma rek incha allah, su ma waxtaanee ba pare mu ñëwee dinaa def si, damay ñëw ba kër ga ñu toog ñu waxtaan. Yow may ma rek. Waaw, d'accord. Non, merew ma la. D'accord, merci. Ok, ñu fanaan jàmm. Sa bàjjan de moo doon woote.
Bañ lu fekk ci sax moom.
Waaw, géej na fi de. Sa bàjjan de xam nga luy ay kàddu. Neen da lay may Amadou.
Amadou ba?
Amadou doomam ju góor ji. Te da lay wax ak man nii.
Bàjjen dama yaakaar day naan di ko nëbb.
Moo ma jaaxal nag. Waaye dégg na li ma ko wax. Nee naa ko na ma may. Xam nga man sama kàddu damaa jiitu ba pare. Waaw, te dama di gor nag. Damaa waxanteeg sama nawle ba pare. Te incha allahu rabbi wax jooju du teggeeku. Sama nawle ban? Dangay gént wala?
Waxoo ma waxi Pa Assane de.
Bu baax sax. Ci Pa Assane bu baax.
Kon yow yaa ngi ci loolu di rêvé loolu ba léegi mu digganteeg Pa Assane.
Allahu akbar.
Yow yaay Pa Assane da nga koo dégg téléphone ba mu wax la damaa bëgg sa doom wala dara, moom yaayam rek moo ñëw di wax de.
Nu ma koy bàyyee ndeyam di sama doom ndey. Ñu foo depuis gone. Nu ma koy bawee.
Yéen daal toog leen rek di waxtaan, bu ngeen jëlee kii ba mu neex leen ngeen teg ko teg jël keneen dégg.
Ah, man moom jëluma fi kenn. Man Baye Assane laa mës a waxal.
Ngeen mel ni waaw baax na.
Waaw. Wuy ma, sa bàjjan na ma may rek. Bu subaa jàmm dinaa dem waxtaani jeeg.
Waaye xanaa sama bàjjen du sa njëkke.
Waa léegi nag.
Léegi yow jàmbur yi la gënal sa mbokk.
Waaw, déglu ma.
Bébé,
Waaw.
dama gis ni man dama lay wax sama waxu fulla, mais danga koy ñàkkal fayda. Seetlu naa ni Saa yi ma la waxee sama mariage man ak yow, doo ma faale, danga koy ñàkkal fayda.
Fala, yow est-ce que nit nga yow? Yow nee naa la waxu mariage nga génne ko suñu diggante, ñaata yoon laa lay wax loolu? Yow man damaa yor ma lekk ba dinaa maa ngi lay takk, fan laa jëlee xaalis boobu? Affaire du question de tendance ngeen ko jëlee rek, ma dama ci dugg de, ma jëluma sax risque. Yaa ngi dégg? Li ma bëgg nga def ko ci sa bopp bi mooy waxu mariage ma ak yow nga génnee ko. Déjà ma yow ñoo ngi dund suñu relation en harmonie, dañ ko continuer nii rek, bu fekkee bañ nga ñu am problème. Yaa ngi dégg?
Yow est-ce que wér nga? Man daal yow su ma la déggee sa benn cege daal nga ma jàppe. Saa yoo amee envie dóor ñëw dóor, soo paree pare nga si man.
Tant mieux donc, bu fekkee yow loolu nga bëgg a gis, amul problème. Mais lenn moom moo wóor, mais man xam naa ne comme yow laa bëgg te yow loolu leer na la. Yaa ngi may dégg? Allo.
Allo boy Bokar. Boy, kon yow xamee woo sama voix.
Sëñ bi te nga wax yow la kan moo gën nga mel naan ndax xamee naa sa voix.
Ay go, man la Azu boy.
Man Zou. Yee Zou. Ah mais frère, yow depuis kañ? Bàyyi li ngay wax.
Boy, instant yii nii boy dama nekk si ay problème te dama la soxla te c'est urgent billaahi.
Waaw d'accord, donc maa ngi lay envoyé léegi-léegi sama localisation.
Ok d'accord.
Ok d'accord waaw.
Yow def da ngay am gan.
Si damay am gan nii kay.
Yow léegi naa toog xaar ko bu ñëwee nga présenté ma ko.
Yow nit nga. Yaa ngi naan dama am gan nga ne da nga toog xaar ko. Yow nga dem waaye balaa kii di ñëw.
Dem. Ok. Léegi xam nga def, man dinaa la envoyé 20 000. Maa ngi ñëw dem.
Yow am nga xel yow. Maa ngi am gan, yow 20 000 nga ma daan jox man kese. Maa ngi am gan, xamoo ndax kii daf fi yàgg wala du fi yàgg, daf fi fanaan wala fanaanu fi.
Bokar, yow dangaa war a xam ne man 20 000 yi ma lay jox man amuma ko, dama koy taqale rek di la ko jox ndax bëgg lu la neex. Dinaa la envoyé 20 000.
Waaw d'accord, bu topp soxla naa gaaw mer, yaa ngi dégg, yokk ci 10 000 rek booy.
Lan? Baax na, dinaa la envoyé 10 000 muy 30 000.
D'accord. D'accord. D'accord, donc ñu dem ma tëdd. Ban problème moo war a mën a tax nga ñëw fii nii saa nga jaar ci say parents? Lan moo xew? Man bi ma waxee ci téléphone bi, Yàlla xam ne ni dama jaaxle, moo tax ma ne moo tax ma jox la sama localisation pour nga teew.
Boy, man de comme que ñibbisi naa si jàmm sax du ma def lu dul sant Yàlla. Ndax bi may nekk Milan boy dafa am ay gars yu ma bokkaloon appartement. Nekk na ñoom dañuy trafiquer drogue boy.
Waaye li ngay wax
Je te jure. Si noonu un bon jour boy police wàcc fa. Buum ñu ñun ñëpp yóbbu boy te man du ma si dara.
loolu moom métti na moom. Mais lan moo tax yow bi nga génnee jéemuloo xool fenn ci looy jàpp, même bu nekkee ay marchand ambulant nga jéem ko def pour mën a jugaat, moo gën ngay ñibbi si nii. En plus état bi nga nekk nii booy.
Boo gisee ma jubal si sa gaale direct, c'est parce que bi ñu ma génnee dañ ma refoulé boy. Tu vois, te boy sama yaay avant may dem dafa daj ci man lépp, jël xaalisam yëpp investir ko si man pour su ma demee fële ma mën a indi dara. Donc brusquement nii mënuma ñibbisi rek booy bëgg dem sama gaale avec les mains vides booy du ma fa yóbbu dara. Loolu dina ma tiis trop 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 booy. Moo tax ma ne woon pourquoi pas ma ñëw fii toog quelque temps nekk samay business xool nu may def ba delluwaat parce que booy fee samay bien laa fa yor te mënu ma ko ñaax noonu noonu quoi di dem nii gaale xam nga mère bi nan laa koy def booy.
Yaakaar nga ne que di nga mën a nekk fii sans que ñu xam ne yow ñibbisi nga? Booy fii Sénégal dafa ndaw de, te nekkul lépp ëmp nit ñi. Dara mënul ëmp kenn.
Loolu moom c'est vrai, mais man maa ngi fii sa gaale booy dew ma fenn. Boo gisee ma jubal si fii direct pour làqatu la, donc su ma làqatoo toog fii xanaa kenn du ma fekk.
Waaw dara bu nekkee loolu nga décidé moom amul problème, mën na nekk. Comme kër gi man kese maa fi nekk te am na ñaari chambre, man ci benn bi laa nekk, mën nga occuper beneen bi le temps que Yàlla di changer situation.
D'accord incha allah.
Yàlla baax na, nañ dem ma jàppale la nga
Merci pour la compréhension frère.
Ndeye maa la
Naa def?
Maa ngi nii rek.
Toogal.
En tout cas sa zone baax na de.
Maa ngi sa ginnaaw.
Déggal li.
Naka waa kër ga?
Ña nga fa na mu naa la.
Ana Xadi sama doom ji?
Waxi Xadi moom moo ma indi tey ci kër gi.
Waa jàmm la.
Umpale woon ne man ak yow dañoo waxante waxi gor ba teg. Te samay wax du puus du randu.
Dëgg la.
Te guddi yi ñu toll nii Xadi góor ñaa ngi dugg di génn di ko seet. Te dafa toll ci sëy. Ku xamul nag day yaakaar ni man mii ndeyam maa ko ci far. Dëgg wala déet?
Dëgg la.
Loolu mooy samay tànk nag tey. Ma ni woon nag naa ñëw waxtaan ak yow. Pa Assane fan la toll? Bàjjanam ñëw na fa bërki démb. Neen da koy takkal doomam. Ma ne loolu moom du am fii. Ndax li may wax wax naa ko pare.
Baye Sande, barki démb dong laa mujjee xam ci téléphone. Waxtaan nañu waxtaan bu gudd ci affaire Xadi. Nee na ma yaay, yow bu yàggee ci yow la, loo def baax na. Kon daanaka wokkatu ba dajee gestu la, mbir mi ci man mi la des. Te bu soobee Yàlla sama nijaay bu ñëwee naa ci waxtaan ak moom, naa waaxu ba ci kër gi indi li ma war a indi, ngeen may ma ko.
Ah, war ngaa gaaw de. Lenn de laa xam ne boo ko defoon moo may arrangé, mooy gën ci man. Yónneel guro kese ñu takk sëy bi, ñépp xam ni am na jëkkër, bàjjanam noppalu ma noppalu. Sinon nii dañuy jàpp ni man maa téye sama doom. Dëgg wala déet?
Dëgg la moom.
Yónneel ñu takk, man laaju ma dara, yónneel nanu fas sëy bi rek, na farata gi dugg ba pare, leneen luy am doo ko am.
Dégg ma ne la daanaka sotti na.
Kon jeex na.
Damay indi li ma war a indi, takk mu sëy si. Bu jëkkëram ñëwee daal di koy jël. Xanaa li neex na.
Neex na, kontaan naa. Lii rek moo nekkoon samay tànk.
Ok, yal na Yàlla def jàmm.
Waaw kay, ndax ma nooyi waat sax.
Waa kay.
Guddi yi jaaxle woon naa lool rek.
Ah, bul jaaxle nag.
Damaa xam ne bu ko bàjjen bi jëloon yóbbu ko ca doomam jee. Ah cim samay wax randu nga jàpp ni man damay wax di ba.
Du deñ mukk, du deñ mukk.
Waaw kon maa ngi ñëw yegg kër ga.
Dee danga yendu nag.
Bàyyi ma dem.
Yendul nag.
Xadi rek laa bàyyi kër ga.
Ah, bëgg mu wéet de, waaye bëggoon naa nga yendu.
Bàyyi rek ma yegg kër ga. Kontaan naa.
Ah, noonu nga ko gisee.
Li ma fi jëlee daal dal na xel.
Ah, alhamdulilah, loolu laa bëgg ñu doon sa xel.
Waaw booy, kon du jouer match Inter booy.
Ah mais booy, damaa fayagul nag booy. Loolu moo tax de.
Nga ne fayoo quoi. Waaw, man li ma jaaxal mooy yow nee nga fayoo sa canal. Léegi ku fayul canal moom nu mu mën a yoree appartement bii nii, ab nga di appartement yow kese?
Waaw, appartement bi nag li muy ngande ngande yëpp cherul de. Benn 120 ticket la rek te loo ci xamul damaa koy fay.
Waaw, man leen moom jaaxal, yow xëyoo gontoo, fan nga war a mën a jëlee 120 ticket boo def si appartement bii nii?
Dëkk bi xëy gont da kaa yor. Maa ngi sama benn mère mala moo fi nekk di ma fay la appartement bi nga may naan la ay xëy gont yow. Yaa tala wax ay xëy gont de booy.
Lu muy mer ma la.
Fadil sax yaa ngi doog a jigee kaaw comprendre voilà xam nga fii nii town léegi lu doy waar moo fi am. Dangay gis benn mère certes femme mariée lay doon mais dañuy jëm courtiser booy yi pour di ànd quoi. Yaa ngi comprendre fi may waxee. Sama benn mère laa yor boo xam ne moom moo may financé ci suuf ma koy may traite.
Booy yow, est-ce que yaa xool li ngay wax?
Mais dëgg bi laa la wax, man du ma la fen.
Yow nag yaa ngi doog yow kay lekk lii war a ko toll nii. Est-ce que xam nga doo gudd fan? Léegi mairie ñoo la dese, je te jure doo gudd fan. Non booy, est-ce que xam nga ne xaru gaare ngay def lu leer laa lay tegal. Léegi mairie ñoo la dese booy, léegi xeeb nga xale yi, mairie ñoo la dese.
Booy.
Barki Yàlla da ngay gaare.
Non non, du question de mère yi ñoom dese mais mun na ma ci génnee. Man instant pour moi dund bu yomb laay dund de booy, du question de dund bu yomb mais dund réel dëggantaan laay dund.
Ah, lii mooy dund réel, topp si maire yi di traité rek.
Mère bi loo taxawul mère bi AP bi kese lay gérer de mais à côté maa ngi fa yor sama benn minute mool boo xam ne wala côté coobeeg yenn génn génn yi moom moo koy gérer booy.
Est-ce que xam nga doo gudd fan?
La vie méttiwul. La ma tax dama gudd fan?
Je te jure doo gudd fan.
Non, bu ko jëlee noonu gars yi.
Jógee si maire bi yaa ngi ci booy bi.
Booy fii àdduna dara yàggu fi.
Mais ni ngay dundee fii yomb na de, ñun dañuy nekk fee di xoslu fee pour nga denc benn xaalis sax foog nga fayat bay bëgg a dee mën ko am.
Booy da nga ne fee da nga ne fee wax fii.
Yow nga ne da nga nekk fii sa benn appartement, maire di dugg, jànk ji di dugg. Waaw, léegi waxuma loolu, léegi man pourquoi pas sax nga placé ma ci booy mën a régler sama situation booy.
Kon da nga ñëw pour adhérer nii.
Booy yow li ma la wax dafa leer, nee naa la carrément dama bëgg a régler sama situation, xool nu may delluwaatee ak wala boog xool nu may demee gàlle booy.
Ah non, man xam naa ne boo duggee ci booy doo delluwaat. Yow concentré wu ci li nga war a lijjanti rek.
Booy fee foog ma dellu booy, samay bien laa fa bàyyi te loolu foog ma ñibbi fii.
Non waaw, bul wax dara, naa la coacher.
Loolu gaynde.
Sama jànk mala bi am na benn minute muy dugal fan yii statut.
Tracé loolu ñu kii ba.
Kese méttiwul.
Mais man damay seetaan match Inter bi de. Xaw ma nag nooy def, mais di nga lijjanti xaalis nga fay ndax damay seetaan match bi.
Yaa ngi doog a jógee kaw ñu reflet la fayal.
Heure bi bu ma fekkoon fee maa ngi stade.
Soxna si, seen xalaat boobu de xalaat bu rafet la, parce que ba ngeen dalee ànd ay xale ngeen, ba Yàlla def ngeen am jëkkër, Yàlla defaat ngeen bokk dend dëkk ci benn quartier bi. Waaye li ma jaaxal ci mbir mi mooy Baye Assane ay weer a ngi nii xamuñ ci lu mu ne, gëj nañ koo dégg. Baye Assane tey jii boo ko takkalee doomu jàmbur indi ko ci kër gi, te xamoo ndax Baye Assane takk na jabar ca tubaab ya mu ne, xamoo ndax takk na fa jabar ci étranger ya fa ne, xamoo ci lu mu ne. Tey jii nga takk doomu jàmbur indi ko fii, kooku ñëw toog fii di ko xaar, fekk moom mu nekk ci leneen, di nga lor doomu jàmbur de. Xalaat bi rafet na de, waaye man daal wax dëgg Yàlla su ma sañoon ngeen xaar ba Baye Assane ñëw. Bu ñëwee bu ko fi fekkee te muy wërsëgam xayrun ñu takkal ko ko bu ko bëggee. Bu ñëwee fekk fa mu am jëkkër it ñu wutal ko keneen. Waaye man daal su ma sañoon nga xaar ba Baye Assane ñëw moo gën.
Nijaay, ndox dafa dem ba egg baat. Wàññeeku mënatul am benn yoon. Jox naa ko sama kàddu ba pare, te bu ma deful lii xale bi nañ ko maye. Te yow xam nga ne Baye Assane sama xarit la, lu ma ko dugal dina ci dugg, te lu ma ko wax dina ko nangu. Su ma sañoon daal nga ñaanal ma ci rek Yàlla def jàmm.
Soxna si, yow de xam nga ni mosoo jóg ci dara lu ba mu bañal la ko, waaye lii daal daf di loo xam ni man daal su ma sañoon ñu muñ tuuti. Waaye comme dem ngeen ba wax ci loolu, ba waxante ba joxante seen kàddu, ah baax na. Waaye nag man su ma sañoon de ngeen def ko ni ma ko waxee.
Ñaanal ma ñaanal ma rek, loo lu ma mës a dugg nga ñaanal ma, ma am ci ndam. Ñaanal ma rek ma am ci ndam.
Ah, Yàlla na ci Yàlla def barke. Waaye nag de naa la xamal leen de, waxi kilifa de daana yendu àll waaye du fa fanaan. Su ma sañoon nag ngeen def li ma la sant. Bu fekkee ni mënta amit, Yàlla na Yàlla def leen ci barke te Yàlla yombal lépp incha allah.
Ñaanal ma. Amiin. Amiin. Kay lii laa bëgg.
Jërëjëf. Waaw, baax na, baax na.